Benn mois de mai donc.
Le 2 la, le 2.
Waaw.
Le 16.
Waaw.
Le 26.
Ak
Ak démb.
Mooy 495.
Ci benn mois.
Waaw, presque 500 milliards. Alors loolu.
Allahu akbar.
Man sax leb bi man bañuma ko ci réew mu bëgg a liggéey. Mais li ñu koy doyee?
C'est ça le problème.
Waaw, ñun nag loolu lañu xamul nag.
Maintenant lan lañ am Attends, lan lañ am comme projet bu ñu war a financer ba mu jaral leen lebi?
Ñun xamuñu loolu, ñun xamuñu ci dara. Moo ñu jaaxal, xanaa du salaire kese.
Salaire yi nag ba démb, ba bërki démb du moins, ba bërki démb. Foog naa c'était le 28. Fa ma toogoon. Ka ma informé ne ma solde amagul.
Waaw, man tam loolu ko wax.
Mais grand, bu fekkee ni lépp.
Ah, Ah, pare.
Fay salaire dañ ko nar a teg ci lépp.
Non, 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 loolu leer na fi ñu toll. Non, leer na.
Non, loolu kenn wax du ko, loolu dëgg la.
Chaque mois nga gis ñu leb 46, 50 wala nangam. Chaque mois, chaque mois.
Pour fay salaire.
Mais donc y a un problème.
Kon dañuy jàpp ne comme defuñu liggéey bu tax ñu naan lii dañ ko soxlaa fay xaalis. Damay jàpp ne pour charge yoo xam ne incompressible, de charge obligatoire, dépense obligatoire la ñu leen tuddee. Solde ci la bokk. Alors li tax nag Côte d'Ivoire di ñu lebal.
Waaw, mooy lan?
Ah, c'est important. Li tax Côte d'Ivoire di ñu lebal mooy Côte d'Ivoire dañoo nekk pays boo xam ne dañoo mës a nekk locomotive UEMOA. Locomotive au plan économique. Léegi dafa gën a garaaw. Li tax mu gën a garaaw mooy bu Sénégal soxla ay milliards, dama soxla 66 milliards, non, d'abord 193 milliards. Côte d'Ivoire jox ko 128 xaw ma 130 milliards. Du Côte d'Ivoire moo ko jox. Ay hommes d'affaires ivoiriens ñoo ko joxe. Ñoom ñoo lebal Sénégal.
Ça c'est important.
Du état Mali moo lebal.
C'est des hommes d'affaires.
Hommes d'affaires maliens ñoom ñoo ne comme Sénégal day leb xaalis, bon yi ñu am baax na, man dama fay leble.
Te am nañ fi xaalis bu ñu soxla.
Am nañ fi xaalis bu ñu soxla.
Nañ ko fi dugal.
Nañ leen ko jox. Ñu laajaat 66 milliards, Côte d'Ivoire joxewaat 40 milliards. Ay hommes d'affaires ivoiriens ñoo ko joxe.
Ah oui.
Ci espace UEMOA bi. Parce que marché bi benn la. Te comme état la. État du fayit. Xaalis bi fu ñu koy dugal dañ leen di fay taux bu baax. Ñu ne xaalis bi au lieu ma koy bàyyi ci banque bee, naa ko lebal état Sénégal, mu wóor ma ni dinaa fayu.
Investissement la.
Te dañ ma rémunérer d'ici 3 ans. Xam nga boo joxee 40 milliards ñu defal la 7 %. Lu mu bon bon da nga ci am as tuut ci xaalis boo xam ne amul la njëriñ. Loolu mooy lan? Ça veut dire économie Côte d'Ivoire, malgré ci guerre lañ jógee. Te ñun guerre aguñu. Boo fa demee tey Abidjan, réew mi dafa soppeeku comme Sénégal ni mu soppeekoo woon bi Abdoulaye di jëlee réew mi.
Billaay billaay.
Léegi nag dafa raw moom. Ña fa dem, man gëj naa fa.
Man mii gëj naa fa.
Depuis bi ma fa Ouattara invité. Mais dañ ne ma boo fa dellu woon doo xamee Côte d'Ivoire. Mais dafa fës, leer na influence bi Côte d'Ivoire am fi ñu toll. Moo indi seen économie dox ba seen homme d'affaires yi seen xel dal ba ñu leb la xaalis. Ñun suñu homme d'affaires yi seen xel dalul.
C'est important, grand.
Ensuite suñu homme d'affaires yi amuñ activité. Activité BTP.
Te arrêté.
Suñu homme d'affaires yi defar nañ fi centrale, ñu jàpp kenn ci ñoom ne ko ràpp ci kaso bi.
Tëj.
Alors que ci seen biir lañ amee xëccoo. Te xëccoo bi ñu am seen biir, kiñ ci jàpp moom moo nekk le promoteur de cette affaire buy Samuel Sarr. Dégg naa sax ñu ngi koy may liberté provisoire, di ko tegal ay bracelet. Loolu yëpp pour parce que dafa feebar wala yu bel demee noonu. Am na ñu ne ma parce que 6 mois yi nga xam ne instruction la jeex na, donc dañ ko doon libéré ci wàllu woowu.
Waaw, ñu bañ ko libéré.
Mais li am solo mooy ay hommes d'affaires sénégalais ñoo dajale woon seen xaalis dem seeti un partenaire arabe ba mu mat 280 quelques milliards.
Ñu ubbi.
Xam naa Omar ama ko gën a xam fop parce que dégg naa toujours mu ciy wax.
Ci lay ñëw après.
Ñooñu tey ñu jël ci kenn tëj. BTP bi ñu doon liggéey, ñu ne leen suuf si nga xam ne ay nit a ko moomoon teg nañ ci suñu loxo.
Dañ koy nangu.
Amut leen droit, amul sax am waxuñu leen dara. Fii kenn amut fi droit liggéey, loolu arrêté. Ñi doon def sous-traitance ak ñi doon jaay ciment, di jaay maanaam fer, di jaay plomberie, di jaay yi nga xam ne moo jëm ci plâtre, jëm ci tabax taxaw, ñi jaay peinture lépp taxaw. Ñi ci doon liggéey di xëy le matin di wut job, di am ay 3000 francs, 3500, amatuñu ko. Maire yi daan togg seen ceeb yi ak seen gargote yi doon dundal maçon yi, liggéeyatuñu. Rien ne tourné. Secteur boobu nërmeelu pour l'instant. Yeneen secteurs yi nga xam ne peut-être dañ amoon yaakaar, muy commerce bi, gis nga ko tey douane, ñëpp xam nañ ne xaalis bu baree baree bari mooy jaar ci ñoom, ndax kenn ku nekk ñu ngi lay dóor. Mais dafa am na commerçant yu mag yu nekk ci réew mi yu fi def ay tooxi dooni, kenn dóoru leen.
Ñu bàyyi leen.
Ba pare di leen permettre ñuy jël ay hommes d'affaires leen tëj kaso. Fii lu ne xew na fii ci ceeb bi.
Ay autorisation yu demee noonu.
Exonération ak.
Waaw. Situation boobu bu amee, Sénégal buy leb, te Sonko dafa compté woon nee na sur mobilisation de nos ressources internes.
Waaw, loolu la waxoon.
Pour diriger, waaw.
Mais moom emprunt yi mu def war na ko prouver ne Sénégal amul ressource interne yu des yu ñu mën a mobiliser pour financer le développement.
Absolument.
Côte d'Ivoire nag mën na ko. Nigéria seen gaañ ñi ñoom jàpp bàyyi nañ seen entrepreneurs yi, donte sax ñàkkul jubuñ ñoom ñëpp. Waaye fexe nañ ba def leen ay milliardaires. Mais ñoom zone naira lañ nekk, ñoom seen monnaie bopp lañ yore, nekkuñ zone UEMOA.
Génn seen dëkk.
Donc du génn seen dëkk wala buy génn seen dëkk, convertibilité bi dafay jaar ay euro wala yu mel noonu, day poser ay yeneen problème.
Absolument.
Mu am jafe-jafe. Donc difficulté financière yi ñu am te signé guñu ak Fonds monétaire, parce que Fonds monétaire ne leen tant que leerul leen li ngeen wax ne c'est des faux chiffres.
C'est des faux chiffres, exactement.
Man mënuma xool sax li ngeen may proposer comme programme.
Logique.
Mois de juin jot na.
Te juin mooy kii ba.
Mois de juin jot na. Tey la 31 xaw ma 30.
30.
31.
Tey la 31 ci mai.
31 mai.
Dugg nañ mois de juin. Te ñoom ak Fonds monétaire, te ni ma gisee Sonko wax barki démb encore.
Naa décaissement amagul nag.
Dafa mel ni xelam xalaatul.
Fe fo
Juboo ak Fonds monétaire pour Yaakaar.
Comment le prouver?
Comment le prouver mooy problème bi.
Moo tax wax ji xaalis buggul coow.
Comment prouver les déclarations?
Déedéet.
Te boo seetloo ne xaalis buggul coow, li ko indi dëgg-dëgg.
Ouattara ka daan wax.
Ouattara mi am doole ci xaalis. Kenn dégg ko mu coow.
Nee na l'argent n'aime pas le bruit.
Waaye quand il s'est agi de faire élire le président de la BAD, fa xaalis bay jógee. Moom Ouattara xam na ne xaalis buggul coow.
Dëgg la.
Candidat am bal moo gagné.
Waaw.
Te gëm naa ne bu fi Macky Sall nekkoon, Ouattara du jël beneen candidat bu dul candidat bi Macky Sall di joxoon.
Du demee noonu. Dëgg la, dëgg la.
Moo tax foofu dem dama gis ne y a un petit problème. Macky Sall, qu'on le veuille ou pas, am na aura au plan international. Am na ñu ko déglu.
Mais G20 bi.
Réew mi dañu waroon fexe.
Ba lijjanti
Lu ñu gagné nañ ko dem na. Wala gagné nañ candidat am kan moom dem na.
ñoo ko taxal diggante bi bañ ko ñaawal.
Nañ ko jëriñoo. Idriss Seck waxoon na ko ak muy dëgg.
Waxoon na ko de.
Nañ ko jëriñoo. Jëriñoo ko mooy Sénégal de am na candidat. Ot Amadou. C'est dommage ak résultat yi mu am. Waroon na mën ne man da dama nekk candidat, damay dem ci président bi parce que ba mu koy déclarer Diomaye newu fi. Il faut que ma demaat ci Diomaye dabu ndigal. Ne ko man de dama bëggoon nga jàppale ma président parce que candidat la. Diomaye àlla kulli haal da koy jàppale parce que Diomaye ñeme mënul bañ a jàppale candidat wu Sénégal. Mu ne ko monsieur le président, man de dama bëggoon sama ko mayee.
Ma dem seeti Macky Sall.
Ma seeti président Macky Sall ne ko pour mu jàppale ma ci sama candidature bi. Mais Diomaye bu bëggee candidat bi mu am moom ne maa ko déclaré kii sama candidat la gagné, dina mettre toutes les armes de son côté pour kooku gagné. Te gëm naa ne déclaration bi ot def en reniant ses liggéeyam ci ministère de l'économie des finances, bi ñuy wax naan dañu falsifié. Mu bëgg a dëggal wax jooju. Ah, foog naa ne coupé na foofu.
Lu rëy.
Avantage bu rëy boo xam ne mënoon ko am.
bu rëy Bu rëy.
Ba tax na dootul mun dem ci ki nga xam ne moo doon président bi fi jógee naan ko grand, ah man de candidat la, doo ma jàppale ci say relation. Te qu'on le veuille ou pas, Macky Sall, américain yi dañ koy déglu.
Atu la de.
France dañ koy déglu. Pays yëpp a koy déglu, arab yi dañ koy déglu.
BAD sax américain yi.
BAD ñoo fa ëppale.
xaalis Ñoo ko américain yi.
Américain yi.
Américain yi 6 % yi nangam lañ am. Nigéria yi nangam pour cent.
Mais grand.
Et algériens yi, waa France, waa Allemagne.
Mais grand, doguma la.
Ñëpp ci bokk.
Mais grand.
Réewu arab yëpp ci bokk. Mais ñun fu Macky Sall taxawee ne leen le Sénégal a un candidat et je le soutiens.
Nga bëgg a zappe, nga bëgg a zappe.